Ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ITV, waxtu xabaaru marax yi. Li gën a fës ci xabaar yi bokk na ca ni ndaje mi am tey ci Ndakaaru, Afrique ak Banque mondiale di ko séq. Njiitu réew Sénégal ci kanamu ay nawleem, courant bi coupé 2 minute, métti na ko lool. Njiitu réew mi ni ay daan lu mënta ñàkk la ci kilifa yi saytu kii faat place ndax càggante moo tax lii xew. Dañuy dégg kàddoom ci biir xabaar yi. Fekk na Jamra taxaw tem ñoom itam bëgg indi leeral ca la xew ca mbirum Dubaay. Ndekete yoo li nduppee trafic de migrants, maanaam fexe ba peek ay ndaw, jël seen xaalis, encaissé leen koppar sakkan, yóbbu leen ci anam gu tegu ci yoon. Loolu fay yóbbu nañ fa nekk, duñ ci xam benn xabaar bu wér. Mame Makhtar Gueye ñaawlu ko, daañu ci ànd ak gëstu maam seen bu baabu. Doon ci bokk itam tabaski dëgmal si noom, xar yi fi ñu toll nii yenn ñëw na, waaye njëg gi cheikh lool ndax xont moo jafe lool. Te fonk yi ni ku ne ak na ngay defee ay pexe mën a xontu carton këyit yu dagg def am njafaan bokk na ca ndax njëgu xont fa mu toll nii tey. Daañu ci ànd ak gëstu soxna Ami Diouf. Daañu ci boole soxal mbirum bitim réew. Jàppale ni président bu réew Mali Assimi Goïta demoon na seeti njabootu taal ci diwaanu Mali. Muy waxtaan woow am na lum nar a juux ci waxtaan yeneen yoo xam ëllëg incha Allah dina am njeexiñ ci réew Mali. Li mu ci noppee incha Allah, pàcc bi ñu jagleel environnement mooy tëj ni gis faram fàcce gi. Jaageen jëf ci ànd bi ak ñun ITV, faram fàcce xabaaru marax yi ñu koy tàmbalee ci ndaje mu mag mu am fii ci Ndakaaru. Sénégal moo ko dalloo, ndajem Afrique la ak Banque mondiale, waxtaanee wàllum koom, partenariat, lëkkaloo, suuxat ay projet moo ko tax a jóg. Président Macky Sall gis ni am na lu ko naqay lool ndax ndaje ma dakk na 2 minutes yoo xam courant moo coupé. Mu ñaawlu ko lool, jàpp ne xëy na sax njàggante moo ko indi, nekk lu gën lu xel ma nangu. Mu ni ay daan lu mënta ñàkk le doon gàll ko ci ndoddum ñi defut liggéey war ci ñoom ba tax jiyee yooyu xew ba liggéey bi nagam ci kanamu askan wi. Président Macky Sall ak Amadou Bari.
Je voudrais avant toute chose dire.
Lu ma bëgg a njëkk wax rek mooy ñoo ngi jéggalu ci li nga xam ne rek moom moo fi xew léegi, mu doon ab coupure boo xam ne rek dafay wane ni performance yu ñu bëgg ba tey eggaguñu fa, ndaxte lu nu mel moom du dëgg du yoon si réew bi nga xam ne rek dafa bëgg développé wu. Te sooy xool nag, am na koo xam ni deful liggéeyam si mbir mi, te dañoo gis ne rek fii si biir Afrique amuñu culture du sanctionné. Kon tey jii action bi moom foofu rek mu am daan boo xam ne rek dina si am, parce que mënuñoo am ab ndaje bu rëy bu mel ni nu mel, responsable hôtel yi jëluñu seen matuwaay ba li nu mel di fi xew. Ñun bi la ndaje sooy xool Diamniadio lañ ko bëggoon yóbbu, waaye ak tabaski bi askan wi commencé génn Dakar di dem, loolu taxoon ñu ni nañu dalal suñu gan yi fii. Lii nag protocole bi war nañ ci jël ay matukaay nu mu gën a gaawee ba li nu mel bañ a amati, ndaxte lii moom du dëgg du yoon, te itam foofu rek ay daan am si ndax mu dakk.
Si nous voulons avancer aussi, il nous faut pouvoir sanctionner lorsque ça ne marche pas.
Président Macky Sall kàddoo mi ngi Maram Ndiaye moo ko tënk ci wolof. Président Macky Sall ci boppam sax jot na dossier bi nga xam moo soxal mbirum porte à porte ca réewum Dubaï ak tollo ci ajum. ONG Jamra ñoo becc bataaxal bu ni mel ginnaaw enquête bu Makhtar Gueye doon na ko def ak ñamu ànd ay équipe am. La mu xam ne nag bokk na ca ni ndekete yoo dafa am lu trafic de migrants, maanaam benn waaye nekk fii ci Ndakaaru lëkkaloo ñu nekk ca Dubaï di peek ay ndaw, jël ci ñoom ay koppar yu sakkan, yóbbu leen foofee ci anam goo xam dëppoo ak yoon. Mu ne nag lii enquête na ci ubbeeku ba nu mën a rëq ndigu ñu def jëf ju ni mel nekk lu gën. Ndaje ma teewaayu maam seen babu faram fàcce reportage.
Ñu tolloog ci 53 nit yoo xam ne ab benn Sénégalais moo leen nax, yóbbu leen Dubaï ci lu tolloog 4 millions 500, dig leen ay liggéey yoo xam ne dara amu ci. Bañ egsee Dubaï nag, leneen lañ gis. Président bu ONG Jamra di ñëwaat ci fee yi.
Topp nañ dossier bi ba loolu xale yi di wax topp kaa ba mu sës. Jàpp nañu waa ji, mu nga ca kaso ba. Complice am yi am na ku ñu jàpp fii ci Wakaam, fii ci Bargny, mais la DIC continue de faire la recherche. Il y a au moins six complices yu nekk fii di lor xale yi ak di leen kàcc, di lekk seen 4 millions 500. Loolu nag Jamra dana ko topp, ànd sa suñu avocat maître Moussa Sarr, ba ñu jàppale ñoom ñépp, ñu goxi xaalis bi fay góor ñi ak jigéen ñi lañu jël ci ñoom.
Ginnaaw ONG Jamra liggéey bi mu ci amal, ànd ceeg ambassadeur bu Sénégal ca Dubaï, lu tolloog 33 nit ñibbisi nañ ci 53 yi demoon.
Wax laa ne si 53 yi, 30 ñëw nañu, mu des 20 yoo xam ne ñu ngi dund un enfer. Tegal naa leen léegi audio ka nga xam ne mu ngay liggéey ca consul ba, mu dëggal li Jamra wax. Sonn nañu, ramas ba metti na, Ñee ngi dem di def ay pousse-pousse ca marché pour am lu ñu lekk, ñii ñu ngi fanaan ci ay couloir université.
Bu ñu sukkandikoo ci président bu ONG Jamra, nguur gi fas yéene na leen gunge ñoom ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen koppar, dinañ leen former waaye tamit fexe ba utal leen ay liggéey.
53 victimes des réseaux de trafiquants de migrants, état bi mën leen jël en charge, ñi amul métier, ñi amul qualification, ñu former leen gratuitement. Bu ñu leen former ba noppi nag, deuxième étape bi, ñun dinañu continuer ak ñoom au niveau de la délégation de l'entrepreneuriat rapide, ñu am lu ñu leen jox as tuut ñu mën a liggéey.
Convoyeur bi di Serigne Bassirou Niang moom nag teg nañ ko loxo fële ci Dubaï. Juróom benn complice am nag ñoo ngi leen di wër fii ci Dakar.
Mame Makhtar Gueye, jàppal ni mbirum trafic de migrants boobu ak nax ay ndaw jël seen xaalis yóbbu leen ci bitim réew lu fi yàgg la, du Dubaï dong waaye Europe toj na, ñu bari ña nga ci nekk ci àll bi yaata yu mbem seen koppar lanu daal di tibb yóbbu leen ci anam gu dëppoo ak yoon ñu tumurankeem. Dañu toppat incha Allah ci na mu gën a yaatoo. Xabaar yi wéy. Tabaski dëgmal sinam te fonkee xar yi, yarikat yi tamit ña nga ca, waaye xont jafe lool ndax saako repas bi di aliment de bétail bi njëgg dafa kawe ba jéggi dayoo ba nekkul lu gën ci ñoom. Moo tax ñu ngi xooli pexem façon xont bi la ñuy jël, bokk na ci sax jël ay carton di ko xottee ko xooj ngir di ca dugal mboq ak lu ne ngir mën a jox jur gi xont, ndax njëg gi ni mu kawee dem ba jéggi dayoo. Waaye nañ ci def ndànk ndax xonte carton mën naa jur jéey boo xamul na nga koy defee. Ñu xuus ànd ak faram fàcc soxna mi Diouf reportage.
Jaaykatu xar yi fees dell ci mbeddu Liberté 6 bi. Ñenn ñi ci ñoom di jëfandikoo li di carton yi ngir rek mën a xontu seen xar. Omar Samba ñu fekk ko ci géttam, moom nag muy xamle ne yombul nga mën a xontu xar yi te boole woo ci lii di carton yi ndax aliment bi dafa cher.
Carton bi bon, boo naree jënd 3 kilos nga bëgg soxla 4 ki 3 kilos, da ngay yokk carton, yaa ngi comprendre, pour mu wàññi frais yi quoi. Xam nga mala moom ça dépend ki ko yor, yow mi yaa koy tàmmal li muy lekk rek. Am na ñoo xam ne duñ ko lekk, mais boo koy tàmmal day dem ba à la fin da koy lekk. Am na yoo xam ne boo leen ko mustee jox tamit nga ñëw un bon jour bëgg leen ko jox, duñ ko lekk quoi.
Lu ko sori tuuti, beneen jaaykat Bisik Dieng jàpp ne yenn ci carton yi mën na indil jafe-jafe ñi di xar yi.
Ah, am na ñu naan am na solo de, ñeneen ñi ñu ngi naan da koy noyal, ñeneen ñu ngi naan da koy duufal, mais moom franchement parlant xar yi bi remarque moom bu ma leen koy jox nii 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 dinañ gën a jël temps pour digérer, di nga espacer alimentation bi quoi, tu vois. Voilà, dinañ am na si point positif laa si gën a gis que lu négatif quoi.
Jëfandikoo carton yi lee boole ko ripaas bi di tax rek croissance su xar yi di gën a gaaw.
N'importe quel carton, parce que carton yi am écriture encre bu baaxul ci xar yi, boo amee adhésif aussi baaxul ci xar yi, mooy colle yeeg yu ni mel yooyu da nga koy éviter quoi, parce que franchement day sonal xar bi, mën na ko indil ay problème de digestion wala affaire yu demee noonu. Bu ama bois presque mën nañ ne comme ngooñ rek, xam nga bant la bu ñuy utiliser, xar yi dañuy lekk bant, dañuy lekk bant, dañuy lekk ngooñ, kon c'est du pareil au même. Ñi ma gis ñuy yar ñëpp mosuñu dégg ni carton bi indi posé na préjudice ci xar yi, tu vois, mosuma ko dégg fenn, kon gaw ma ni am na.
Ginnaaw ba ñu jàppee ne aliment bi ñuy jëfandikoo ngir mën a xontu xar yi dafa cher, jaaykat yi di obligé rek jëfandikoo carton yi ngir mën cee génn.
Jaajëf soxna Ami Diouf. Ba tey ak xont wi ak xar yi, ñu bari am nañu buum waaye amagul luñ ca tënk muy gàtt, jafe na lool. Demal ca Mbuur, xar yi bari na naam, waaye njëg gi moom moo kawe ba kenn mënu koo laal, te fonk yi ni di ñoom xont bu cher moo ko sooke. Reportage yu Mountaga Kane.
Ci suba gile ci kanamu daral bu Mbuur, xar yi dafa cher lool ba tax li ëpp ci ñuy waxaale duñu jënd.
70 daal bu baaxee jaay na. Yii wattal ma dox ba ñu ko. Na defun baax de la def.
Li am ci biti moo am ci biir daral bi. Moom ñu ngi bi jiite daral bi mu ngi toog di xaar ay client, waaye mu ngi yaakaar ba tey.
Li mu nekk daal xam naa ne bareegul comme ni mu meloon, waaye nag am nañu yaakaar. Xam naa ne bu fekkee li mu wax ñoom am na moom, bu xar yi ñëwee dana du manqué, waaye nag fu mu nekk bareegul.
Moom xamal nañu ne am na yaakaar ne xar yi yéen jóge bitim réew ñëw ci Sénégal, ndax ne jëwriñ bu yore wàllu càmm gi ak njiitum réew mi dox nañ ci ay jéego yu am solo.
Waaye ministère bi ak président wax dëgg jàmbaar la, ñu ci taxaw taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla am nañ ci yaakaar, ndax ñu ngi taxaw di ñu laaj, ñu ngi topp ci frontières yi pour xar yi mën a ñëw, te itam yombal nañ leen dikk bi, Ak dem bi yëpp ak camion yi.
Moom mi jiite daral bi jàpp na ne li tax xar yi cher mooy njëgu ripaas bi moo yéeg.
Waaw, cher na waaye cherul, ndax xar yu suur yi la ñu war a jar ñu ngi koy jar. Ah, kilo repas 60, 60 ak nangam. Repas bee cher, xont bee ko tax mu àgg foofu.
Jaaykat bii di Pape Diop li ni mel la wax.
Mais gisaguñ client ba léegi, client yi jëndaguñ bi. Ah, dëkk bi dëgër, dëkk bi xaalis amul, xaalis amul quoi. Koo wax mu ne xaalis, xaalis moo amul quoi. Ñu ngi jënd quoi, mais des na ba léegi, des na, xar yi des nañ ba léegi. Parce que xont bi moo seer quoi. Bu ne boo jaayee, boo jëndee xont, boo jaayee to xam ne xont bi day seer, doo dem, doo dem. Da nga jaay ni sax mu ne li ma jaay baaxul, fekk na xont bi moo métti rek.
Tabaski dëgmal si, jamono jafe, xarit jafe lool. Fonds de solidarité nationale yëkkati ndimbal jëmal ko ci néew doole ñenn ñi. Lu di mel tax na ba ñi jot nañ xar, ñi jot nañ ay koppar yoo xam ne koy yónnee ci wàllum téléphone bi. Lu di mel moo tax ña ko jot rafetlu ko lool. Lii lu am solo la, ndax ndimbal lu mënta ñàkk da ciy baax fu jamono toll fi tey. Ñu teewlu kilifa Fonds national de solidarité, waaye itam ñenn ñi nga xam jot nañ xar yi ak sunu reporter.
Acte bi nii, lu ko waral du dara lu dul aada. Fonds de solidarité, ku ko xam, xam ne yàgg na def bu Tabaski jotee mu joxe ay xar. Ren nag dañu joxe ay xar ba pare boole ci ay opération wu cash transfert. Loolu li ko waral mooy période bu soudure bu metti bu ñu dund. Nga xam ni génn nañ ci crise pandémie Covid 19, génn dugg ci insécurité alimentaire yi nga xamante bi lu ko gën a yokk mooy guerre ba nga xam ni dafa am ci diggante Russie ak Ukraine. Te boobu ba léegi ci suñu ministère ñu fay coordonner ay programmes yi nga xamante bi day renforcer la résilience. Boo leen di suivre fi mu toll nii, am na activité bi nga xamante bi ñu ngi koy mëne bu jëm ci ay opération cash transfert exceptionnel bu 80 000 francs. Ñun nag xaaju loolu muy 40 000 moom nañu jël jox ko ay njël pour ñu dimbali ko ci Tabaski bi. Dañ daan joxe ay xar, mais léegi lu ëpp xar yi joxe nañ ko lu ëpp 2000 nit. 2000 nit ku ci nekk am nga 40 000 francs, maanaam 8000 en plus xar yi. Luñ ci sukkandiku ci ay demande la, dañuy ñëw di déposer ay demande ne dañoo bëgg ay appui. Demande yooyu jot nañ ci lu ëpp 5000, waaye suñu doole may nañu ba def lu ëpp suñu doole, maanaam laajaat ay ressources additionnelles pour mën a appuyer lu toll ci lu ëpp 2000.
Fonds bi dañ ko def pour dimbale Sénégalais yi nga xam ne vraiment dañoo nekk ci en souffrance. Donc kon dañ koy rafetlu tey ñu boole ñu ci ñun association des handicapés de Ouakam. Kon tey ñu ngi rafetlu li parce que kuy wax Tabaski wax xar, wax xaalis buy dem ci xar mi. Donc tey bu ñu amee ku la ko jox, kon da ngay sant Yàlla, sant ba pare ñaanal kooku, parce que loolu lu rafet la loo xam ne dafa war ci diggante nit ak nit, parce que dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee noonu, dañoo néew doole, mënuñu, kon il faut ñu am ñu leen di dimbale. Tey bu lu mel nii amee, kon duñ ko def lu dul rafetlu ko. Appel bi may lancé mooy vraiment na ñëpp def lu mel nii, loo xam ne moom dina mën a dimbali handicapé yi bari, comme ça ñooñu ñu def lu mel noonu. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di wax ñëpp ñu mel nii daal, yu mel nii lu war la ci Sénégalais yi. Handicapé yi bari na ci Sénégal, ñi néew doole bari na ci Sénégal, donc dañ leen war a dimbale, jàppale leen. Réew mi yemul ci benn côté rek, ñun ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ci am wàll. Kon ku mën a dimbale rek ne ko ñu dimbali Sénégalais yi quoi.
Waxtaanee jàmm ci réewum Sénégal, rawatina dialogue islamo-chrétien, maanaam ñi bokk réew mi dëkke ko, donte xëy na wuute mën na am ci diine ak ngëm-ngëm, waaye itam ci wuuteeg cosaan ak aadam, waaye teewul ku ne mën a yaatal sa morom, dëkkoo sa morom. Lu mel day doon lu am solo ci doomu aadama. Kàddug Monseigneur Benjamin Ndiaye, archevêque bu Ndakaaru, doon dalloo ki nga xamoo di juge Mohamed Abdel Salam, di secrétaire général du conseil bi nga xam dafa ëmb ay kàngam ci wàllum lislaam ci àdduna bi itam. Waxtaan bi yaatu lool ak mbégte ci teewaayu président Assemblée nationale Moustapha Niasse. Monseigneur Benjamin Ndiaye, kàddoom jip ak Augustin Bandang.
Di rafetlu li xew tey, ni Yàlla def Pape François ànd ak imaamu Al Azhar, université bu mag bi nekk Égypte, ñu bind benn bataaxel ndax ñun ñëpp ñu gën a xam ne ñun ñoo bokk lépp, parce que Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp, ñu doon ay mbokk te war a dawal cofeel ci sunu diggante. Dafa am ñaari baat sax bi ma dégg ci audience bi: soppante ak suufeelu. Ma yaakaar ne bu ñu jàppee ne ñun ñëpp ci Yàlla la ñu jógee, cof rek moo war a daw suñu diggante. Kon nag maa ngi rafetlu tànku docteur bi ak tànku président bi, di gërëm suñu Borom te di leen ñaan ngeen fexe ba Ñu gën a xam li ñu bind ci bataaxel bu am solo bi, ndax mu doon suñu njëriñ ñun ñëpp.
Ñu daal di fi jógee ci Ndakaaru dem daanaka Ndar, fekki fa Momar Alice Niang. Président Macky Sall ñoo ngi ko fay xaar bu yàggul dara, incha Allah war na fa dalloo aéroport international bu Bango, muy ab jëmtukaay ba ko doon defar ci wàllu grimel. Ndar di ko xaar, ñu xuus ak correspondance Momar Alice Niang.
Ak investissement bu ëpp lu tolloog 24 milliards, aéroport international bu Ndar mën na ni liggéey bi yemb na. Loolee ki nga xam ne muy jëwriñ ji dénk wàllu tourisme ak wàllu transport aérien, nga xamante ni avion am dalal nañ ko fii tey ji ci suba si.
Ne tey dañ fi ñëw pour préparer le 14 juillet bi di ñëw, nga xam ne njiitu réew mi ci boppam mooy ñëw def vol inaugural, ubbi aéroport bi pour wan waa Ndar la nga xam ne lañ doon xaar ci ay at yu bëree bëri, ndax Ndar dafa war a jouer benn rôle bu mag a mag ci koom-koomu Sénégal ak gaz ba nga xam ne gis nañ ko fii ci Ndar. Kon nit di jóge ëllëg Londres mbaa di jóge Paris mbaa di jóge New York ñëw directement ci Ndar, dafay nekk loo xam ne lu yenu maanaa la.
Gannaaw inauguration bi nga xamante ni njiitu réew mi moo koy def ci 14 ci weeru juillet bi ñu jëm, autorité aéroport yi fas yéene nañ nag jublu ci liggéey bu jëm ci wàllu certification wu jumtukaay bi.
Aéroport dafa nekk bërëb boo xam ne roppalaan àddina yëpp mën nañ fa wàcc, ndax mën nga am roppalaan bu jógee Chine di dem Amérique, dem ba ci jaww ji soxla carburant, mu wàcc Ndar. Kon dafa nekk liggéey boo xam ne bu léegi bi pare ba mu ubbi, dañ koy jébal ñu tudd Organisation mondiale d'aviation civile, muy kuréel boo xam ne réew yëpp fa daje pour ñu ne ah, Sénégal kat am na aéroport bu ñu tudd aéroport Bango la nekk ci Saint-Louis, ubbi na. Mu am nag ay liggéey de certification pour ñu mën a reconnaître que kat fii aéroport la boo xam ne foo jógee ci àdduna mën na fi wàcc.
Ñu fàttali ni liggéey bi dafa bokk ci projet bi di PRAS 1, nga xamante ni li ko tax a jóg mooy fexe ba yeesal lu tollook juróomi aéroport ci juróomi région ci Sénégal.
Momar Alice Niang, du ñàkk ni waa Ndar ñu ngi dégg turu Simon Kouka, rappeur la, doomu réew mi la. Léegi dafa commencé yëngu ci mbirum fexe ba gën a lawal li ñuy liggéey ci réewum Sénégal, maanaam daal wuude yeeg menuisier yi di yatt ak a daaj, lépp luñ fi defare nañ ko fexe di ko jënd ca bàyyi jëggaane bi, ndax nekk lu gën. Lii moo tax kàddoom jipp lam ci dénk Sofia Ba.
Du politique rek am ci réew mi. Benn moment il faut que ñuy xalaat tamit yeneen secteurs yi. Tey artisans yi, kan moo leen di waxal? Tey wàllum jàng bi ak jàngale bi, kan moo leen di waxal? Baykat yi, sàmm ji, kan moo leen di waxal? Donc à un moment il faut que tamit ñuy démultiplier casquettes yi, te loolu laa nekk sax man di wax ak sama gars yi. Mais bu ñu dëkk bi soxlaa, par exemple comme ay 23 juin wala comme tey ñu ne wooye suñu président nee na day def troisième mandat, mais ñun ngay njëkk a gis ci kanam, doo gis keneen. Initiative solo fii mooy dañuy bëgg a ñaax sénégalais yi ñuy am maanaam benn réflexe boo xam ne suñu soxlaa dara, muy ci wàllum yére, muy ci wàllum tubéy, di ci wàllum dàll, ci wàllum accessoire, sac, ñuy am xalaatu ne est-ce que amul sénégalais bu mel ni man bu koy defar dàll? Par exemple, surtout ci jamono yi nga xam ne fête yi la, ñu bëri dañuy jënd ay dàll yoo xam ne ci beneen réew lay jóge. Boo déggee marakis, di nga xam ci ban réew lay jóge. Mais alors que am nañu ay artisans fii, waa Ngaay ñu ngi defar marakis yu dëgër, ñu ngi defar ay nu-pieds, ay sandales yu dëgër. Waa village artisanal kazalika, ay ñu mel ni Grand Ba, Farabay Art. Y a énormément de gens yi nga xam ne ñu ngi fi di defar ay marakis de qualité. Donc solo fii, c'est pour que nit yi di am réflexe, surtout ci jamono fête yi, au lieu que may dem di jëndi feneen, bàyyil ma jënd ci sénégalais bu mel ni man, nga xam ne xaalis bi fii lay des.
Mu doon kàddu ko Simon Kouka, artiste rap. Xabaar yi wéy lu soxal bitim réew, jàppale ne suñu dëkkandoo réew Mali, njiitum réew ma Assimi Goïta daal dinay soldaalam ci àllarba jeenu génn, muy kon démb, daal di dem seeti ki nga xam si moo di kilifa diine gu mag ci réew Mali di Thierno Amadou Hadi Tall, mu njabootu Tall ga ci réew Mali. Waxtaan bi doon waxtaanu kilifa ak waxtaani mbàllum jàmm ak ëllëgu Mali. Kon fii réew ma toll ci ay jafe-jafe sax, ñu jàpp ni kon loole dana doon waxtaan woowu dana mën a ubbi porox ndoll bu jàmm war a mën a amee, déggoo itam war a am seen diggante itam ak askan wa ñëpp. Fàttali ni moom président Assimi Goïta moomee ay xeetu waxtaan yam solo waxtaan na ko fu, waaye itam jàppale ni ay way ak yëkkati alxuraanu karim moo ko tex du foofee ca njabootu ko taal ci réewu Mali. Baneen dëkk la ñu jëm, lii mi ngi soxal ki nga xam se ne bii moom moo di rek, jàpp leen ko, di premier ministre bu réewum britannique ba di Boris Johnson, daal di nay tekki ndomba tànkam. Nee na kon dana daal di tekki ndomba tànkam, daal di démissionné ci bopp parti bi nga xam mooy parti conservateur bi. Li koy di bokk na ca ni donte sax de resté pouvoir ba li fekk ñuy xool kan moo ko war a wutu, waaye teewul daal moom dafa gis ni fi ñu toll nii jafe-jafe daal tax na.
Moom mi toll ci 60 at yu manqué 2, gis ni daal fi ñu toll ni bari na lool ay gàllankoor yi am ca partem ba, ay démission, ay contestation ci wàllum politique am. Lii moo tax mu daal di wax ni kon day tekki ndomba tànkam. Yegg nañ ci pàcc bi ñu jagleel alam ji ngir ak leexal ci lu yaatu ak Pape Ibrahima Ndiaye. Tabaski dëgmal si na, bu nu seetee fi ñu toll mbalit mi ci yenn yi mi ngi ne xus, ma ngay jàllaañoo jaxasoo. Moo ne nawet la ñu nekk boole ci buñ ci boolee liy génn ci xar yeeg la ca aju, ñi sant Faal ak Gay ak soos yi, buñ ca noppee loolu lépp mën naa yàq lu bëree bëri ci alam gi. Moo ne lu aaje wagar la. Reportage.
Jamono ji jege na li nga xam ne mooy bërëb bi, waaye nag ak tabaski bii di ñëw, boo deful nànk ñenn ci sénégalais yi dinañ def ba dugal mbalit bi nga xam ne moo nar a tukkee ci ñoom ci biir réseau d'assainissement bi. Ci biir station de pompage nekk fii ci Grand Yoff nga xam ne dañ ko jagleel traitement ndox yu bon yi, bu weesoo lu jëm ci wàllum mbuus nga xam ne yàgg naa sonal ñu yëngu ci wàllum assainissement, fan yii di ñëw dinañ fi fekk ay béjjën, der, ay butitu xar. Loolu nag mën a indil gàllankoor ñu ciy liggéey.
Da ngay gis ñi xam ne dañuy rey seen xar ba pare, jël seen butit ak der yëpp sànni ko si suñu égard. Loolu bu ñu ko defee, ñoom la ñuy lor, dañuy lor seen dëkkandoo, lor seen bopp, parce que ndox bi lii su duggee si égard bi, ndox bi du dem, te su demul day tuuru si mbedd bi, day tuuru dellu seen biir kër. Donc loolu day tax bon ndox bi du mun a daw correctement si suñu tuyau. Loolu tax souvent bon ñun dañ koy déployer souvent si tabaski bi.
Amal fête ci mbégte, waaye nag bañ a yàq alam bi. Lii doon message boo xam ne ñu dëkk ci station de pompage bi jege ko, ñu ngi koy lancé askan wi.
Yooyu dañ koy gis à chaque fois. Ba pare ñun xam nga ñu ngi dëkk sës si canal bi, kon lu am ci canal bi dañ koy xam, te loolu warul ñëw. Canal bi c'est pour ndox kase, mbalit daa am si oto bu mu jëm, te pourtant UCG moom lu leen waaye waxal xam ne ñu ngi def liggéey bu rafet. Oto mbalit bi fii day ñëw deux fois.
Woy ñooñu ñoo ñu ci mën a dimbali, parce que da ngay xool ñi si bari léegi, xam nga léegi réew mi gasatuñu, parce que dañuy xool seen regard yi seen buntu kër gi, fa la ñuy sotti seen i mbàq xar, fa la ñuy sotti seen i der, fa la ñuy sotti seen i béjjén, te yooyu rafetul. Te loolu mën nañ ko ëmb, def ko si saaku, teg ko ba oto bi ñëw ñu yóbbu ko, comme mënuñu gas, parce que ñoom ñooñu si mën a dimbali.
Donc c'est l'arrivée des eaux pluviales.
Bu weesoo jafe-jafe yu tukkee ci askan wi, jël ay béjjën, ay butit wala sax deru xar di ko sànni ci biir assainissement bi, loolu day yàq matériel bi.
Donc saleté bu eggee si pompe, station de pompage bi, bu ñu jàppee pompe bi, su jàppee saleté yooyu noonu, mun na lakk pompe bi, te su lakkee pompe bi, daanaka station boobu moo doxatul. Donc il faut ñu jënd benn pompe, changer ko. Donc pour éviter loolu yëpp, bon ñun bon lu ñuy wax mooy sensibiliser nit ñi, ñu bañ a en fait bon di indi jël ay seen saleté ba der yi ak sal butit xar yi dugal suñu égout, nañ ko dugal si kii mbalit bi, comme ça ñu yóbbu ko, parce que loolu ay matière solide la.
Gannaaw bu mu defee li nga xam ne mooy visitam, Famara Diédhiou bàyyeekoo fii, bàyyi ci ginnaawam li nga xam ne mooy ay mbalit yu bari, waaye nag équipe bu mu àndal dañ koy traité bu mucc ayib. Boo deful nànk nag, bés yi di ñëw xeetu mbalit yi dinañ soppeeku bu baax. Lu ko waral mooy tabaski bu ñu ne.
Jaajëf Pape Ibrahima Ndiaye, gërëm leen tam ci ànd bi ak ñun ITV. Lii mu tëj xabaaru marax yi, ñu bàyyi leen ak bloc d'information bi la total ak ki nga xam moo di Abdourahmane léegi ganam mu doxal ba ci kanam incha allah 19h45 xabaar ci français, Soxna Awa Diop, ba ci kanam, jaa ngeen jëf.